Fële ca camp pénal, mu mel ni rek guddi depuis mercredi ak léegi, guddi gam fa jot a passé, mais ba mu fa yegsee, ñi nga xamante ne ñoom la bokkal chambre bi, lu toll ci 10 personnes, jigéen lañ, dañ ko daal di dalal, daal di koy accueillir, daal di koy dalal ci calme, daal di koy xamal ni ko lii daa bokk ci dundam, daa bokk ci destin am, da ko war a jàll, mais amul benn problème boo xamante ne war na ko faa mën a dund. Mais depuis boobu ba léegi, Ouzin, moom mii di Nabou Guèye daal di gëmmul bëtam yi, nelawut, ni ko Olof Njaay di waxee. Mu mel ni rek dafa am problème boobu ba léegi.
Bon, ci nettal bi du lu bees, parce que bépp détenu sa première guddi doo ko fàtte forcément. Même ñoom bu ñu génnee kaso sax d'ailleurs dañ koy faral di wax ni seen première guddi bi ñuy defee chambre nangam sàngam nangam nekk lu bees amul. Xëy na tur bi, turu Nabou bi moo ci nekk rek. Abdou Nguer, ndax nga gisee finalement dem nañ mandat dépôt, finalement démb ba ñu ngi wax ni première guddi bi dafa toog di xoole ba fajar, lu nekk mu ngi ko doon xalaat, affaire yooyu.
Waaw, àdduna moo demee noonu, parce que gis nga boo nekkee ci dëkk, ngay dund dundin bu neex boo xam ne am nga sa liberté, fu la neex dem. Sabar buñ la invité nga dem, tànn biir buñ la invité nga dem, bu Waali tëggee nga dem, bu Sidi Diop tëggee nga dem, resto bu la neex dem. Sa liberté yaa ngi koy am nu mu la neex, sa kër, heure bu la neex yeewu fanaan. Ñu xëy benn jour ñu ne la quatre koñ yi doo ko mën a génn, te yow en plus xamagoo kañ nga koy génn. L'essentiel mën nga dem nag ba miin ko moom. Am na ñoo xam dañuy dem ba miin miinaay bërëb boo xam ne sax bu ñuy génn dañuy jooy, parce que dañ fay am ay xarit, am fa ay kii, ba nga xam ne métit bi sax dootuñu ko yëg. Mais loolu nag bala nga koo tàmm day nekk problème, mooy première guddi, deuxième bi ci topp. Mais loolu yëpp ci un mois yu njëkk bu ko xasee romb ci nga koy tàmm, miin ko ba. Te nag da nga koy boo ko jàppee ne lii Yàlla moo ko tudd ci man, du diis yenn diis yi ngay xam ne ala kulli alin dama fiy jaar, te bu ma fi jaaree ba génn fi, dama ci war a jël leçon boo xam ne du ma fi duggaat. Loolu maanaam leçon la duggoon ñu ne les maison d'arrêt et de correction. Maanaam yow dañu lay téye quelque temps pour mën laa jubbanti, orienté la yow ba nga xam ne yoon bii ma jëloon kat baaxul, bu ma génnee dina ma mën a may ma xoolaat fi ma jëm. Mais kaso du dara, du dara lu dul waa ji benn ñett yi mën nañ ci tëj nit kaso: jubbanti nit ki, aar nit ki, ak may nit ki tamit pour mu xalaat dellusiwaat. Parce que am na ñoom dënguñu, dañoo juum. Am na koo xam ne nag dafa dëng, c'est-à-dire da nga ko fay dugal pour may ko temps mu mën a xoolaat àdduna, xalaataat sama liberté yi li ma daan def kat, liberté bi ma amoon léegi lan moo tax liberté bi dañ. Maanaam moom da nga ko may mu nekk nit toog daan ne waaw, man sama liberté bii ñu ma xañ lan moo ko waral? Est-ce que man su ma demutoon fële dina am? Est-ce que su ma defutoon li dina am? Mu dajale yooyu yëpp di ko toogaale ba bu génnee su fa neree demaat ëllëg day xalaat ne man ba ma defee lii kat xarañ nañ ma samay liberté, kon warutuma ko def. Comprendre nga? Léegi kaso noonu la, c'est-à-dire sa doom bi mu dem guddee timis ñëw nga dóor ko, ëllëg bu déggee allah akbar rek day tëb, parce que dóor yi lay xalaat. Léegi comme dóor yooyu amatul, ñu indi ko beneen façon, mooy ñu corriger la, parce que li nga def moo jéggi dayo, da lay may nga xalaat. Loolu nag day xel mu sell moo ko mën a def. Moo tax nga gis nit ji gudd génn kaso de amaat beneen dayo, amaat beneen daraja, parce que daf kaso moom la ko jàngal. Nga gis ku génn kaso nag ñàkk jom day am nag ci nit ñoo xam ne moom jubbanti, parce que buñ ko xoolee même ci Alxuraan ñetti masque la am: masque néeg, masque lonk ak masque bi ñuy wax masque yat. Gis nga masque yat bi nii mooy ñooñu moom kenn mënatu leen a orienté, jub nañ ba pare, nii la soxlatul lijjanti. Am na beneen masque bi mooy bu lonk bi, mooy problème bi nag. Yonente bi nee na moom boobu mooy problème am, parce que boobu la war a lijjanti pour mu Iblis bañ koo banque, moom da koy lijjanti pour mu tàlli nuyoog bee. Beneen bi nag moom boobu c'est fini, boobu mu ala kulli alin kenn mënatu koo jubbanti. Nit ñi façon nit ñooñu moo am. Léegi nag dañuy bañ ñaanal Nabou mu bañ a bokk ci nit ñooñu, mu bokk ci nit ñi nga xam ne bu fa génnee ëllëg dina ko servir leçon boo xam ne ëllëg lii du ko def. Parce que man nag d'ailleurs man lu jigéen def rek ki lu ñaaw damay jàpp ne njuumte la. Loolu nag samay xalaatu bopp la. Mais nag jàpp lu góor def ñaari en général boo xam dama naan tayeef la, parce que man jigéen laa faral. Mais nag man cas bi moom laa ci gën a yërëm te moom laa ci gën a ñaanal tamit, parce que njuumte laa ko jàppe, parce que di nga bëgg dara am ci benn fiiraange ba doo bëgg lu ko jege. Loolu ñun ñëpp lay dal. Sa xarit sax bi nga xam ne xarit la, xarit ngeen di nekk, dina am ku leen ñetteel. Boo amul mat, maanaam bu jikkoy sang newul ci yow rek da nga ko fiire. Day am ci politique, day am ci àndandoo, day am ci musique, surtout ci seen milieu boobu. Fiiraange la, mais amul intérêt sax pour Aziz dee, parce que nee na la lu ma mel Aziz la, te àndam ak Aziz da ciy gis yokkute, kon amul intérêt muy dee. Fiiraange la rek.
Yàlla na ko ci Yàlla dimbali.
Ouzin, même ma yokk ci lii rek, comme ni ko Abdou Nguer waxee rek, Ouzin. Mercredi bi nga xamante ne ci la jot dund lool ci guddi gi, ba mu xëyee jeudi bi ci 9h, dañ ko mujjee yóbbu fële ca assistance sociale bi pour ñu mën koo expliquer règlement intérieur ba am foofu ca prison bi. Ci occasion boobu nag ci la garde yi pénitentiaire yi daal di gis stress bi muy dund, ñu daal di xool ndax yorul aiguille, yorul larme, yorul drogue, yooyu yëpp dañ koo jot a xool ci moom.
Da doon kat-kati daal.
Waaw, mais biñ ko saytoo ba pare, dañ koo mujjee sax yërëm ndax voix bi benn dafa jooy, jooy yi muy jooy ba voix bi dafa daal di changé. Noonu lañ ko jàppee ba pare dafa amoon émotion boo xamante ne ñoom dañ koo mujjee yërëm ba mujj gi dañ koo may sax benn appel boo xamante ne da koo jëmale ci famille pour mën leen a woo pour xelam mën a dal. Loolu yëpp daal dina koy dund ci jeudi 9h.
Waay, benn waar, benn waar ak fee yi nga xamante ni ñu leen di toppee xaw na yéeme trop. Donc voilà, Mouhamed. Wala ma ñëw ci saa rek.
Benn la.
Alors Saloum, noo gisee mbir mi?
Bon, di jaajëfal suñu mbokku pénitencier yi. Quand même dañuy jouer seen rôle te dañ leen a dénk ay nit ñoo xam dañoo jógee ci société bi, te ñooñu bu ñu jógee ci société bi war ñoom mënalatuñu seen bopp dara, dañ leen di enquête, dañ leen di fouiller ak yooyu yëpp seeni loxo la nekk. Moo tax lu ci mën a am rek seen responsabilité def ci ñëw. Moo tax loolu ñu ko defal ak lu ñu mën a def ci humaniser humanisme ak yooyu, dañ leen koy jaajëfal. Beneen bi nag mooy li ñuy wax rek, ganuk suba mooy dalal goog ngoon. Ñu bari jaar nañ fi ñoo xam ne ak lu mën a mel, am na ci ñoo xam ne la nga def mën na laa jàpp ba mën ngaa xaru, waaye milieu bi ni nga ko, waaye liñ la géeñ it mën na laa jàpp ba mu tax nga xaru. Lu ci nekk mën na nekk te yóbbuwuñ leen foofu pour di compter ay néew. Pour ci demee noonu, suñ duggoon ci peine de mort sax ba nit nekk coupable, société bi koy daje jàpp ne kii bakkanam dafa war a dem, ñu doog koy kii, mais dañ koo war di sàmmal dundam ba keroog ñu doon yegg ci bésu exécuté ko, même bu doon demee noonu, parce que loolu mooy di ak nite. Ci ñu bare maa ngi fàttaliku rek gars yi bu ñuy fàttaliku ndem si Yàlla Thione Seck bi muy doog a dugg, ci information yi ma am, Karim Wade bokk nañ ci ñi ko dalal. Ci dalal ko, wan ko ne ko nangam, parce que nit ki ak loo am expérience, am expérience, jékki-jékki dugg foofu, gis surtout atmosphère bi, surtout suñ kaso yi nga xam ne ni mu xatee ak yooyu yëpp, dese naa méngóog ak li ñuy wax dëgg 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 teraanga Sénégal bi muy wuyoo. Moo tax loolu côté boobu dañ fa war a gën a góorgóorlu. Loolu mu nekk ci ak nit tamit lu mu fa yàgg-yàgg ak lu mu def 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 ci ñooñu, danañ dem ba gis ci ay ñoo xam ne danañuy jouer rôle sociologue. Am ñoo xam ne ci ñoom mën nañoo jouer rôle psychiatre, parce que foofu kaso bu nekk am na fa. Boo demee ba ci yonentu Yàlla Yuusuf muy dugg ci kaso, kaso moom ku nekk nga fa. Ko juba nga fa, dëng nga fa ak yi demee noonu. Gis nga ñaar ñi nga xam ne ñoom la am lante woon. Kii nga xam ne moom moo doon def lu dul noonu, ba ci seen ñaari gént yi nga xam ne nam ko tekkee, kenn ki wëlbatiku sax ne ko damaa jóg, mu ne ko bal ba tàkk na ak yu demee noonu yëpp. Kon yooyu yëpp ci xeetu defalinu nit la. Benn ci ñi nga xam ne ñooy say nawle prisonnier am na ci lu ñu fa mën a nekk. Mooy wooye falal la mbir mi ba pare ci kii bi moo gën. Am na ci kaso yoo xam ne nag mën nga faa dem ci yenn réew yi, ñoom ci prisonnier ci ba mën nga am benn affaire bu am ñu een la sax doxee la ci loolu la. Mais nit du ku ñu war a boddi, du ku ñu war a nangam nangam. Man ci loolu bu ko déggee, damay jaajëfal ñi nga xam ne mooy pénitencier yi, mais di jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci ay naataangoo prisonnier am, defal ko ba mu ñëwaat ak yu demee noonu. Loolu mooy li nga xam ne moo gën a rafet.
Mooy li gën.
Mais nag pourtant saa yu ciy wax rek nañuy bàyyi di jàpp ne présumé la ak lu mën a am ak
Présomption d'innocence bi foog ñu respecté.
Dañ koy respecté. Même bu fekkoon nit ki, même ci côté boobu sax maa ngi dégg sëñ Amadou Rafael wax ci bare nit taxaw jam ba ñëpp xam ne dafa jëm, ñu naan ko waxal présumé nangam, mais loolu mooy yoon même ci l'islam sax, même bu dee dañoo gis dañ lay àtte laaj la nangam ak nangam ba yegg foofu, mais diggante biñ lay ku ñu wan ne yow bi waajee ji def loolu dafa dof wala nangam nangam, koo xam ne àndut ak xelam, même c'est encadré. Moo tax peine de mort bi ñuy wax jarul moytu, même yi ci gars yi di waxal di ragal ay naan bu dee buñ la rayee et après nag ay nit lañ, mais nit ñi tamit dañu war a taxaw xool àq ak yelleefu doomu aadama, xool lu mu ci def ak lu mu ci def, parce que man bu ñuy xool àq ak yelleefu doomu aadama, mais xool nit rey ko te tay ko, kooku yaa problème. Ki rey nit fekk da ngeen doon xeex, amul lu ngeen ko préméditation.
Préméditation.
Voilà, du lu mu waaj, du lu mu nangam, parce que xeex la mu kii ko, kooku mënoo ko condamné à mort. Même bu fekkee ne daf ko rey wala nangam la, wala kon bu doon ko rey rek, chauffeur bi ñëw rey mbëkk nit mu dee, jublu ko ci. Dañuy enquête, mais bu ñu xamee ne kii daf ko def moo ko tey, Kooku nag moom amul pour di dund. Xool nit jam ko ay nangami jam-jam. Beneen bu dee gang ñoo xam ne dañoo bari, kenn ku ci nekk dañ ci war a xool sa responsabilité. Ki ci war a tëdd perpète tëdd ko. Ki ci war a jël 10 ans wala ki ci war a jël 5 ans. Kenn ku ci nekk selon ba xam nga li ñu doon wax sànq ba ki dégg mbir mi te dénoncé wul. Te mu wóor nañ ne dañ koo dégg, kooku ak peine bi mu ci war a jël. Gis nga loolu bu ñu ci duggee rek, léegi penc mi jàpp.
D'accord, Mohamed.
Waaw, bon, bu dee état wu soxna.